Di doom ci ki nga xamante ni moom mooy Papa Ngagne Ndiaye, ñu koy wax Abdou Khoudia, moom mooy tur bi gën a fës. Abdou, ñu ngi lay nuyu, la ziar.
Waaw Ouzin, maa ngi lay fay bu baax a baax, di leen jaajëfal, di rafetlu seen teewaay fi nga xamante ne nii moom ngeen teew di ñëw. Waaw, ñu leen di la déglu aussi say question bu baax, waaw.
Bon, xëy na duñu la laaj lan mooy waral teewaay bi tey. Da nga ñëw soutenir sa papa, waaye également tamit am nga gis-gis du ñàkk ci convocation bi. Lan ban appréciation nga am ci convocation bi?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man moom mën naa ni doom laa fi ñëwee, te sama papa nekk na nit koo xamante ne nii vraiment yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci presse bi, def na fi lu nekk loo xamante ne nii vraiment ku nekk tey référence la bon ci moom. Kon donc mun naa ni tey journaliste yu bari convoqué nañ leen fi. Je pense que ni loolu nekk loo xamante ni dañ naan war na am ak warul am. Kon tey bi nga ko convoqué, lu mu def yëfu noble la. Donc mu ñëw wuyu ji, ñu laaj ko, loolu kese la. Ah, man loolu laa jàpp. Mais convocation bi, Ouzin, mun naa ni tey bettul kenn. Donc parce que ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk ak moom, chaque mercredi dañuy xaar émission boobu di faram fàcce. Suñu waa kër ñëpp, ñun dañuy seetaanee émission boo xamante ni nii ñun ñëpp dañuy xam que ni jeudi wala vendredi mën nañ ko convoqué. Ndax bon, dañuy jàpp que ni ni muy waxee waru ko wax, mais lépp li nga xamante ni mu ngi koy wax, donc da koy wax ci loo xamante ni moom ci ay décision am la. Te boo xoolee li nga xamante ni ci lañ ko convoqué, ñun bettuñu, parce que depuis 2024 ba léegi, comprendre nga, à chaque fois lu ñuy wax non dañ ko war a convoqué, ni muy waxee, donc ni ñu koy ni nga xamante ni nii noonu lay defee émission am bi. Ndax lan am amul droit def li nga xamante ni moom mooy émission am, amul droit laaj li nga xamante ni moom la war a laaj, mais à chaque fois dañuy acharné wu ci moom. Te booy xool jamono Macky Sall bi nga xamante ne nii Macky moo toogoon ci réew mi, daa ngeen dégg ay chronique am, waaw, par mercredi amul lu mu daan wax yi nga xamante ni moom mooy ki fi nekk ci wàllu justice, ci wàllu lépp. Donc ñoom ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñooy taxaw naan dañ ko war a jàpp, donc ni muy waxee ñoom ñoo ko daan encouragé naan ko noonu li ngay def am na solo. Donc tey bu ñuy ñëwee mu am ay gis-gisam, am ay xalaatam, wax ko, mais pourquoi ñu ne warul wax ay lu mu wax? Dégg nga plateau bi mu def, nee na chronique yi mu daan def instant yi ñemetu ko def, ndax bu ko defee tey mun naa am tey jii dañ koy woolu, comme je pense que moom xalaatoon na lii. Waaw, kon moom dañuy jàpp que ni daal li nga xamante ni ñoom loolu lañ bëgg, chaque jour nañ ko convoqué, nañ ko convoqué. Kon tey convoqué nañ ko, te man xam naa ni dina ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu laaj ko mu tontu, donc après mu dem ñibbi. Ñun am nañ yaakaar bu baax a baax, donc laaj la rek tontu, après mu dem.
Bon, dañuy wax ci en droit, la responsabilité pénale est personnelle. Nit ki li mu wax en tout cas moom lay engagé, mënul nekk lu collectif. Pourquoi Doudou Wade xëy na moom moo wax, mais lan nga jàpp ni moom moo tax ñu woolu ko? Bu dee responsabilité pénale mooy lu personnel rek la war a nekk, mooy ki yëkkati kàddoom.
D'accord, xam nga yow yaa ko wax léegi, Ouzin, fi ñun ñëpp dañuy def direct, def émission. Maanaam yow boo laajee nit ki moom ci li muy tontu, bu fekkee direct la, moom lu muy wax moom la engagé. Donc man dama jàpp que ni convocation, man ba léegi comprendre ma lan moo tax ñu woolu ko, parce que moom ba tey waxul, maanaam Doudou Wade moo wax ay waxam. Donc ñu xëy ne convoqué nañ ko, man loolu tamit jaaxal na ma trop quoi. Xaw ma nag bon lan lañ ci jublu, xaw ma nag lan moo tax ñu ne dañ koy convoqué.
Mais waaw, mu wax ni aussi maa ngi ko doon xaar, mu bind ko si texte ni maa ngi doon xaar convocation bi. Loolu aussi moom ça veut dire que moom préparé woon en tout cas boppam ci ñëw.
Waaw, wax naa ko sama biir wax, nee naa la ñun famille bi ñun lii bettuñu. Yàlla xam na ne lii bettuñu, parce que xamoon nañu jour dina ñëw ñu convoqué ko. Donc comme ni mu ko waxee, non, moom xalaatoon na ko, parce que imagine toi depuis 2024 ba léegi saa yu defee émission ñu ne dañ ko war a woo, saa yu defee émission ñu ne dañ ko war a jàpp, saa yu defee émission dañ ko war a convoqué. Donc kon moom loolu du ko bett, ndax bi muy def émission jamono bi ñu jàppee Badara Gadiaga, Ouzin, gisoon nga affaire yi nu mu demee woon. Donc bu mu ñëwee wax, gis nga sam maam ci jëm boppam, yéen si gis ngeen ko. Nit day taxaw wax ci moom loo xamante ne ni waru ko wax, nit day taxaw saaga loo xamante ne nii tey waru ko saaga. Est-ce que gis nga kenn koo xamante ne nii jot na woowul kenn ne ah comme kii de kilifa la, ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi monument la, ñu ngi koy saaga wala di ko tase leen, lan moo tax defuñu loolu? Mais donc à chaque fois moom mi ngi xalaat, comme ni ma la ko waxee, sam papa génn wax ñu ne dañ koy woo. Moo tax man la lii bettuñu, barke alxuraan karim, man mii bu ñu ma ko waxee bettu ma, waaw.
Ak fi ñuy daaneel mooy la famille. Xam nga bon, man xaw naa leen jege tuuti, xam naa environnement bi foofu, xam naa ne ni ñu mel ci Papa Ngagne Ndiaye. Nekk na koo xamante ni en tout cas famille bi yëpp respecté te naw na te bëgg nañ ko également. Bi ngay génn kër ga, suñu yaay, suñu baade yi fa nekk ba ci ba suñu maam bu Kunta, nan lay dundee affaire yi?
Non, dundewuñu ko dara.
Parce que bettu leen. Booy xool man nii sax, ci guddi laa ko yëg. Donc bu ma ko yëgee ci guddi, ci laa dem waxtaan ak sam papa. Après bu ma waxtaanee ak moom, donc gis nga li nga xamante ni noonu la demee. Sama maam bu samay maam ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër ga, billaahi amuñu ci benn problème. Ku wax danaan bettuñu. Donc comme woon nañ ko ne dem wuyu ji. Waaw, ñun nag ku ñu xam xam sam papa bu baax, xam ne moom nit ku digne la, nit ku noble la, nit koo xamante ni ku responsable la. Ñun xam nañ ko. Peut-être bon, li muy feeñ bariwul, li muy def émission yi bariwul, lu dul moom day ñëw def li nga xamante ni moom mooy émission am, après mu ñibbi. Mais ñi nga xamante ni ñi xam nañ ko, ñun leer nañu buñ ko convoqué day ñëw, te loolu la def. Waaw, ñi ngi ñaan nag donc mu génn gaaw léegi léegi nu mu waree, après ñu ànd ak moom ñibbi. Donc jërëjëf Ouzin. Ok, merci.
Voilà, Abdou Khoudia. Donc voilà, mi ngi noonu, mu nekk Abdou Khoudia, nekk si télévision bi nga xamante ni moom mooy Feeling Dakar, mais également di suñu confrère également, mais di doom ci ki nga xamante ni moom mooy Papa Ngagne Ndiaye. Mën naa ne Papa Ngagne Ndiaye mooy référence am, également Papa Ngagne Ndiaye moom mooy idolam. Bon, c'est tout à fait normal et logique, ndax Abdou mi Ndiaye la sant comme Papa Ngagne Ndiaye ni mu sant Ndiaye, mais également di doom si moom, di nijaay ci moom, di lépp ci moom. Mu am ay affinité yu dëgër en tout cas ci ki nga xamante ni moom mooy waajuram bu góor boobu di Papa Ngagne Ndiaye, et raison pour laquelle mu ñëw soutenir ko. C'est tout à fait normal et logique, wax naa ko léegi-léegi. Mais l'un dans l'autre aussi, comme ni ñuy wax en droit, la responsabilité pénale est individuelle. Bon, lan moo tax ñu koy convoqué? Loolu yëpp en tout cas peut-être moom bu demee si nga xamante ni moom mooy devant les enquêteurs, dinañu xam à peu près lan mooy dëgg-dëgg ci cela bi. Ndax moment bi nga xamante ni Doudou Wade da doon wax loolu, daf ko waroon coupé? Ndax Doudou Wade bi muy wax waxam yi nga xamante ni, parce que Doudou Wade aussi li mu wax buñ ci taxawee dafa xaw a xaw na diis. Ah, donc wax ji xaw na diis wala sax diis na, mën naa ni sax rëy na, ndax gisuñu en tout cas, parce que ci kàddu yi mu wax, parce que nee na le pays est en danger. Est-ce que réellement le pays est en danger? Muy benn question. Ki ñu fi teg nañu ko dégager en fait. Ah, ki fi nekk nañu ko dégager, baat boobu la daal di yëkkati, mais au moins nañu ko dégager, même bu jëree coup d'état, mais au moins on a sauvé li nga xamante ni mooy la République. C'est-à-dire nee na maanaam ki fi nekk nañu ko dégager, waaye au moins dinañu nangu ni sauvé nañ la République, même bu fekkee dafa nekk voie boo xamante ni c'est assez anormal à la limite en fait, parce que bu ñuy wax coup d'état mooy jël nguur, fuqati nguur, te Sénégal mosul dund en tout cas lu mel ni coup d'état. Pourquoi en parler? Mais pourquoi aussi dire que ni ku fi nekk nañ ko dégager? C'est vrai que tuddul Bassirou Diomaye Faye turam, mais ci enquêteurs yi seen perception ak li nga xamante ni moom mooy procureur bi mën na am gis-gisinu ma nga am yéene wax ji, maanaam kii lii la bëgg a wax, mën na la laaj ci loolu. Donc tout le monde sait que il voulait parler de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tout le monde sait que il voulait parler de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wax naa en quoi li nga xamante ni responsabilité Papa Ngagne Ndiaye mi ngi ci, peut-être d'une part en tant que collègue wala en tant que doom si moom sax laay wax, parce que jot nañu liggéey ci organam, dañ koy soutenir au delà de liggéey bi ñuy def di transmettre li nga xamante ni moom mooy direct bi, dañu koy soutenir à 200 %, di nekk si ginnaawam et di ko ñaanal également bu duggee, bon, mu génn dem si moom. Parce que parfois aussi on nous dit que ce sont les aléas du direct, parce que man am na lu ma si dund. Convoqué nañ ma section de recherche bu Colobane. Li tax ñu convoqué woon ma section de recherche Colobane, parce que dafa am nit bu waxati woon ni Diomaye dañ koy jëlee palais, dañ koy déloger palais, daal di koy dañ bu Sonko joxee feu vert nañu jëlee nga xamante ni moom mooy Diomaye palais, daal di koy génnee. Donc kooku bi mu waxee en plein direct, c'est vrai que recadré naa ko, ça m'a un peu permis en fait, yàgguma fa.